Njool Makka yaa leen gën.
Muy xadratul Maliki di zaawiya Cheikh Alxaaji Malik fii ci Amérique, ci New York, di nuyu président ba ak ilimaan ba, Alxaaji Baba Jaw muy président bi, imam Jibril Dieye, imam Abdoulaye Diop ak mboolem ñu jàppalante ñoom. Di nuyu suñu xarit, suñu soppe Alxaaji Fallou Ndiaye ak mboolem ñu jàppalante ak moom. Di nuyu waa kër gi yëpp, buñ ko limee dinañ juum, waaye di dellusiwaat rek di jiital suñu bi ñi nga xam ne ñoom lañ nekk ak fii, muy waa kër Cheikh Ibrahim Niass. Ki fi toogal njaboot gi mooy Cheikh Ibrahim Ahmed Ibrahim, ñu gën kaa xam ci Baye Papa Dam, ak président Mansour Diassé. Ñuy ñëpp ñi fi nekk ak tey nag ñu am benn émission boo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum TV moo ko sàkku su ñun, mu jëm ci attey koor wala yóbbalu koor wala waxtaani koor, boo ci jël rek mu mun a dem, ndax lépp ci koor la jëm. Ñu ñëw nag di ci waxtaan tey nag. Liñ leen indil mooy 10 fan yu mujj ci weeru koor, ngeneen lum am ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon taxawee ak ni mu ci daan def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na taxaw ci 10 fan yu mujj yi. Solo nañ ko jëlee ci lee Aïcha radiallahu anha, mu ne daan na taxaw ci 10 fan yu mujj yi di ci takkaaywaat, jugaat beneen jugin bu bokkut ak bu mu jugee woon ci njëlbeeni weeru koor bi. Mu mel ni weer wi dafay soog a teruwaat ci moom. Fi nga xam ne bu fa nit demee mu commencé di ñàkk force, di commencé dooleem di wàññeeku, kàttanam di wàññeeku, yonent bi foofu lay jógaatee, mel ni foofu la weeru koor bi soo ko dooree, di dundal guddi yi, waaye di ee waa këram, di ee képp koo xamante ni yaa ngi dend ak moom, mu ee la, nga ànd ak moom dundal guddi yooyu noonu. Guddi yooyu noonu nag ci fan yu néew ci leen jublu si. Moo tax nag Al Maktoum TV ñoo sees woon waa kër Baay Ñas yi, seen njiit ilimaan bi, pour sàkk ko ci ñoom pour ñu dafa leen émission comme ni ñu koy waree ci yeneen këri diine yi di koy defee. Loolu nag ci leen ñëw pour fàttaliku wante ak mbokk yi nga xamante ni am na ñoo xam ne xamuñ, am na ñoo xam ne fàtte nañ, am na ñoo xam ne bëgg nañ sax ku leen fàttali donte la fàttewul. Kon ci catégorie nit ñooñu ci lañ ñëw di wax ak ñoom tey. Tey nag bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ci fukk yu mujj yooyu noonu, mooy da ci doon def li itikaaf. Li itikaaf boo ko xamut mooy nit koo xam ne dafa sax ci benn bërëb, taqoo ko, ànd ak koor, ànd ak jaamu Yàlla, di sàkku ndollal yu bari ci Yàlla. Loolu mooy li itikaaf, mooy nga sax ci benn place di def say askar, jàng alquran, di tudd Yàlla lu bari, di def say wirdo, di def mboolem jëf yu baax ci biir jotaay bi, mu ànd ak koor. Loolu mooy li itikaaf, mooy ku sax ci benn place rek. Kooku noonu nag boromam foo ko fekk dafa war a oor, te li itikaaf du mat mukk lu dul mu nekk ci jàkka waaye ci juma, ndax Yàlla dafa wax ci alquran ne wa antum aakifuuna fil masajidi, te fekk yéen a ngi sax ci biir jàkk ji. Bu fekkee ne yéen a ngi nekk ci dëkk boo xamante ni juma nga fa, nga defee ko ci juma ji moo gën nga defee ko feneen fu du ci juma. Lu waral loolu nag mooy ne dañoo sopp ki nga xam ne mi ngi def li itikaaf, bu waxtu julli juma jotee, bu àjjuma ñëwee, fekk nga xam ne du déplacé wu, dafay nekk ci barab bi mu nekkee rek mu julli fa juma, moo xam maamun la, moo xam muy ilimaan. Leetikaaf nag moom du taxaw wala war benn jullit Du ne ku or rek danga war a def li'tikaaf, waaye li'tikaaf mi ngi jëm ci képp koo xam ne nisër na ko. Képp ku nisër ne bëgg naa def li'tikaaf, danga war a matal nisër bi. Nekki nga xam ne nga jënd sa xaram tabaski, bëgg ko xéene pour tabaskee ko, ci diggante bi sa jabar am ci mucc, am ci doom, xar moomu noonu sañoo ko lañ rey ci tudd ji, waaye dangay uti beneen xar, xar moom waree ko ci tabaski bi. Kon nag Yàlla dafa wax ci Alquran ne wal yuufu nuzurahum wal yatawafu bil baytil atiq. Nañ matal suñu nisër yi, nisër bépp nisër boo xam ne nisër nañ ko rek, Yàlla nee na nañ ko matal. Mu ne nag lu gën a néew ci li nga xam ne moom lañu war a defee li'tikaaf mooy 10 fan yu mujj ci weeru koor wi. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Ku xéene lu ëpp loolu tamit mën nga kaa def, mën nga weeru koor bi yëpp wala genn wàllu weer wi mën nga kaa def. Boo xéene ne dangaa bëgg a li'tikaaf benn guddi wala benn bëccëg, danga koy def guddi ak bëccëg ci ngay defee li'tikaaf. Li'tikaaf bi nag boo ci dugg, dangay dugg ngoon, bu jant bi sowee rek nga dugg, nga xam ne danga spend night bi yëpp, guddi gi yëpp ci li'tikaaf bi. Bu ko defee nga jël journée bi boole ko ak moom ba journée bi jeex, ba jant bi so nga soog a génn. Bu fekkee ne dangaa li'tikaaf, nga xéene pour li'tikaaf pour benn fan. Li'tikaaf nag képp ku koy def, bu fekkee ne dangaa dem ba ci biir nga dog sa koor gi, imma yaa ko tey wala nga am ngànt, da ngay sosaat sa li'tikaaf. Bu fekkee ne dangaa booloog sa soxna, moo xam guddi wala bëccëg, fàtte wala nga tey, da ngay sosaat sa li'tikaaf. Kon li'tikaaf daal ci gàttal noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Bu fekkee ne dangaa nekk ci biir li'tikaaf bi ba tey daal di feebar, boo feebaree da ngay jënn feebar boo xamante ni fokk maanaam ñàkk nga kàttan fi nekk ni mënatoo continuer, nga sa bopp mën naa metti, nga da continuer sa li'tikaaf. Mun nga am tuuti yaramu tàng loo xam ne mu la du la tëral, mun ngaa continuer sa li'tikaaf. Waaye bu fekkee ne nga feebar feebar boo xam ne fi nekk ni jàppandeetut pour nga continuer or gi, jàppandeetut pour nga nekk ci barab bi, foog nga jënd barab bi ba wér, daal di ñëw continuer sa li'tikaaf. Bu fekkee ne jigéen juy nekk ci mbaaxam gis mbaax wala mu gis dara ci njureel, ñaar yëpp tamit ñoo bokk benn àtte, foog ñoom ñëpp ñu jënd ci barab bi nekkee di def li'tikaaf ba seen ngànt jeex, ñu daal di continuer seen li'tikaaf. Li'tikaaf xanaa du nekk lu du ci jàkka, te képp ku nekk ci biir li'tikaaf bi amoo sañ-sañu génn ngir benn soxla lu dut soxlaay doomu aadama yu mënta ñàkk. Soxlaay doomu aadama mooy lan? Mooy tur ndox, mooy dem ci toilette, mooy sangu, mooy changer yére, mooy ullum lekk. Yi mooy soxlaay doomu aadama. Soxla yii ni bu fekkee ne yi gaar na la, may nañ la ngànt pour nga génn, waaye li gën mooy ne barab ba ngay defee li'tikaaf dafay mel ni jaari xalwa la. Benn barab ba ngay nekkee li'tikaaf mu am toilette, barab ba ngay nekkee li'tikaaf li nga soxla ci lekk nga yóbbaale ko, barab ba ngay defee li'tikaaf li nga soxla ci yére nga yóbbaale ko. Loolu mooy li gën te moom lañ gën a sopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp kuy def li'tikaaf na nga dugg bu jant bi sooyee, nga xam ne guddi gi de moom ngay tàmbalee. Mu ne nag li'tikaaf ndax dana seeti ku feebar, ànd ak loolu lu foor la te digle nañ ci ay ngëneel yu ci nekk. Ndax dana topp ci kaw niw, nit ku génn àddina di koy yóbbu di koy jébal boromam, ndax dana topp ci kawam, ànd ak nag lu foor la, digle nañ ci ay may, ay ngëneel yu ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku def leetikaaf doo seeti ku feebar, doo topp ci kaw niw. Xadis bi ñu ko solo jëlee ko ci Aïcha. Waaye tamit doo génn tamit pour Commerce maanaam boo ko yaatalee doo wax commerce rek, waaye boo doo jënd tamit nga fi nekk nii xéene nga niser nga ne dangaa bëgg a def li'tikaaf. Fi nekk nii daal li gàttal mooy ne sa mboolem soxna àdduna yëpp danga koy dagg. Léegi dangaa jublu sa borom, amootoo benn soxla bu dul maanaam sa borom nga xam ne moom da nga jublu. Wax naa li'tikaaf jaari xalwa la. Xalwa nag boo ci nekkee doo am benn itte ci dara. Yii daal nga soxla moo loo lekk ak loo naan ak loo bu sa yaram tilimee nga changé ko ak tuur ndox ak dem ci toilette bi. Yii daal nga soxla, lii mooy sa soxla àddina. Lu dul loolu daal amoo ci soxla te bul ko jublu. Li'tikaaf nag ndax jigéen dana ko def? Waaw, jigéen dana ko def. Jigéen daana ko def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamono bu njëkk nag dañ doon tànn na jigéen mu defee ko këram, jàkk ji nekk ci biir këram. Ndax bu njëkk jullit yi lu bari buñ daan tabax dañ daan nit ñi tabaxee sala néeg boo xam ne dañ ko tuddee salle à manger, tabaxaat beneen néeg tuddee ko salle accueillir, tabaxaat beneen néeg tuddee ko salle de chambre pour maanaam repos, pour tëdd nelaw. Ni ñuy tabaxee noonu néeg yooyu noonu lañ daan tabaxee benn néeg boo xam ne néegi jàkka la, duñ fa def lu dul jaamu Yàlla, lu dul julli. Bu fekkee ne nag néeg boobu noonu am na ci kër ga, jigéen ji dafay li'tikaaf ci biir këram moo gën. Waaye jigéen mënut a defee li'tikaaf ci néeg bi muy fanaan wala néeg boo xamante ni salle à manger la. Loolu nga dégager bagage fa nekk, nga xam ne yow kenn yaa fay nekk, yaa fay tëdd. Am na yenn ngir yu wax loolu, waaye Imam Malik nee na jigéen mun naa defee li'tikaaf ci biir jàkka ja bu fekkee ne jàkka ja am na barab boo xam ne dañ kaa jagleel jigéen ñi, jigéen mun na faa nekk, nga xam ne bu soxlaa boppam dafay dem ci toilette ba, benn góor du fu fekk. Ni ki nga xam ne toilette góor am na waaye toilette jigéen am na, yooyu yëpp loolu mooy tax condition boobu moo tax jigéen mun a defee li'tikaafam ci jàkka ji. Bu fekkee ne nag condition yooyu noonu amut, jigéen dafay def li'tikaaf ci biir këram, ci jàkka ji nekk biir këram. Ndax ilimaan jàkka mun bu defee li'tikaaf mun naa takk jabar, mun naa takk jabar, mun nañ kaa takkal jabar, mun naa takk sëy, mun nañ kaa takkal sëy tamit. Waaye nag bu takkee sëy bi nag, bu fekkee ne moom lañ takkal sëy bi wala moom moo takkal boppam sëy bi te moom moomu soxna si, amoon droit ànd ak moom lu dul mu pare ci li'tikaaf. Li'tikaaf nag moo xam danga kaa def ci njëlbeeni weer, moo xam danga kaa def ci digg weer, moo xam danga kaa def ci mujjantel naam weer, yim ci am baax na. Waaye daal sopp nañ ki nga xam ne dafa def li'tikaaf ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, bu defee li'tikaafam bañ na weer wi feeñ, bu mu génn ci barab bi mu doon defee li'tikaaf. Lu tax? Dañoo bugg bu gaa yi ñëwee ci suba teel gi war a julli korite, fekk la nga def nga pare sa li'tikaaf, sa jaamu Yàlla bi nga xam ne dangaa wéetoon di ci jaamu sa borom, mu jokkoo jaamu Yàlla bi nga xam ne jaamu Yàlla public la, jaamu Yàlla bi nga nekkoon wéetoog sa borom di deyaaleeg moom, di def say alquran, di def say dog yépp, nga dem ba nga xam ne nag fi nekk nii matal nga sa mat sa li nga doon def. Léegi nag na nga ko jokkale ak beneen jaamu Yàlla mooy naturel la ni nga daan mel ci lu dul li'tikaaf. Lii daal mooy li'tikaaf ci bunt bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci attey koor. Luñ sopp la nag, képp ku ko niser danga kaa war a matal, ku ko niseragul nag warul la, waaye képp ku ko man, rawatina ci jamono yi ñu toll nga xam ne ñu bari ñu ngi toog seen kër yi, jàkk yi tëj nañ leen, ku ko mën a def ci biir këram tamit ay nekkut ci jamono bii. Waaye li ñu sopp mooy ne barab biñ koy defee, néeg biñ koy defee, yow kenn yaa fay nekk, doo jaxasoog sa jabar, doo wax ak kenn ci njaboot gi, lu dul lu mënta ñàkk junju la. Nekki jamonoy tay bi nga xam ne maanaam mun ngaa yónnee sa message wala nga yónnee sa texte, nga xam ne mun ngaa texte li nga soxla ñu indil la ko. Bu néeg bi nag na jokkaloog toilette bi, ko defee Bu fekkee loolu mun naa nekk, bu fekkee mënta nekk, nga jënd def li ngay def, ndax litikaaf du na boo ko defee bu la nit gisee rek dafa war a yàqu, déedéet. Mun ngaa def sa litikaaf fekk yaa ngi ci jumaa ji, yaa ngi jokk ak nit ñi, yaa ngi wax ak nit ñi, waaye nag limite la, du na bu la nit gisee dafay yàqu. Loolu dafa uteeg xalwa. Xalwa boo fa nekkee yow kenn la, kenn waru laa gis, dangaa war a wéet sa borom, sa bopp tëju, kenn war laa gis diira bi ngay def xalwa fekk pare woo. Waaye litikaaf nag mun ngaa nekk ci public bi, fekk yow yaa ngi def sa litikaaf. Public bi li ma ci nam mooy ci biir jumaa ji, nit ñi ñëw julli si fekk la fa, nga toog fa beru yow kenn, nekk say jaamu Yàlla, sa wax lu nekk lu dul lu mënta ñàkk ci biir jotaay litikaaf yi. Lii daal mooy litikaaf ci gàttal. Ñu ngi emal suñ kàddu fi nii, di nuyu ñëpp, di gërëm Cheikh Tidiane Dieng mi nga xamante ni moo ñu tànnal émission bi pour ñu def ko, di ko ci sant, ndax ilimaan wala ustaas buñ defloo émission rek dana ko yóbbu mu gëstuwaat, xoolaat, dana ko yóbbu mu jàng. Nekki liñ déggee woon suñ kilifa, suñ maam Alxaaji Abdoulaye Niass, ba muy firi alquran ba firi xaaj bu njëkk bi, mu ne leen nim nekkee njàng ci yéen noonu la nekkee njàng ci man, ndax yéena ko sàkku pour ma def ko, ni ngeen koy dégloo di ci jëriñu, man dana ma yóbbu ma dem gëstu téere yi pour ñu mun, pour ñëw mun leen a wax li nga xam ne moom mooy sawaab, li nga xam ne moom mooy yoon, li nga xam ne moom mooy dëppoog liñ sàkku. Kon tamit ni mu nekkee jàng ci yéen noonu la nekkee jàng ci ñun, waaye noonu la nekkee fàttaliku ci ñun tamit. Ni mu nekkee fàttaliku ci yéen noonu la nekkee fàttaliku ci ñun. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di emal suñu kàddu fii, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Njool Makka yaa leen gën.